Lu ma ko bëgg-bëgg, je m'éloigne de lui, car dafa am benn dama koy bàyyi parce qu'il déteint dafay déteindre ci man négativement.
Nga bàyyi ko. Da koy bàyyi. Daf lay pousser à l'erreur.
Loolu la rek. Te lu mu jaral Safia ci merloo ma ci àdduna, mu jaral ma ko
Waaw waaw.
Jaral ma mu bàyyi ko.
ci muñ, ndax moom bonheur am merloo ma la. Man du ma nangu ci lu may utiliser man pour se faire plaisir.
Waaw.
Je me contiens et je te rejoins.
Et il faut s'entourer de bonnes personnes.
Exactement.
Voilà,
Dëgg la.
Loolu mooy àddina.
sans savoir s'entourer de bonnes personnes. Merci Sophie.
Ba nga sori ko.
Jeex na fa.
Nga sori ko.
Loolu rek la.
Benn lam du yëngu.
Jeex na tàkk.
Bon, man je suis vraiment en phase ak li nga xamante ne moom la Prosper wax.
Benn lam du yëngu.
Sénégalais yi léegi, Sophie wax na ko, boo leen toppee dañ lay wàccee sax asfala safilin te du ko jar. Parce que da ngay nekk ak nit mu lay tooñ, ah tooñ bi nga wax léegi, mais solution la ci li ñu war a éviter. Bàyyi tooñ yi, parce que tooñ yi moom mooy indi mer. Te est-ce que excès de colère li mu mën a indi ci doomu aadama dafa bari.
Musiba la.
Musiba la. Beneen bi nga xamante ne Prosper mu ngi ko doon wax sànq mooy éviter fa jéem a xeex ak sa nafsu. Xam nga yow yaa ngi wax psychologue, mais psychologue am na. Xoolal bu njëkk ba, père wax na ko léegi. Mag ñi dañ daan nekk ci kër yi di waxtaan ak xale yi. Ñun moo nekkoon suñu psychologue, c'est-à-dire kenn ku nekk ak culture am. Peut-être tubaab yi psychologue lañ xam, mais ñun mag ñi ñu daan, comme par exemple fii père tey mi ngi ñëw di ñu waxal ci li nga xamante ne nii mooy démb ak tey. Man mu doon sëy par exemple Benoît, tey ñu nekk ci kër bëgg a jote, mais bu ñu fa amee mag mu mel ni père, day ñëw ne la bul def nii, comme ni mu waxee, man sa yaay def na ma, sa yaay def na ma nangam, nga xam ne yow li sa yaay di dund, li sa papa di dund, yow sa jabar tegu la ko, te sa papa mu ngi sëy ak sa yaay ba léegi. Donc yow war ngaa mën a dékk aussi loolu. Donc mag ñooñu nekk fii, je pense que kilifa bi loolu aussi am na solo. Éviter aussi, xam nga c'est pas toujours évident. Am nañu jàng alxuraan ba giif ba wàccee, mais dañuy def ay jéeya.
Ah ouais.
Mais faut que ñu xam ne kenn ku nekk
Mooy di nga am foi te foi bi du def effet, loolu laa doon wax.
c'est-à-dire faut kenn ku nekk ak tempérament am.
Effet bi.
Jéem a xool yow nan ngay def ba éviter ki nga xamante ne nii moo lay tooñ wala moo lay def naka sudul noonu. Je pense que loolu moom mooy solution bi. Éviter ki nga xamante ne yow boo ko tooñee, boo ko jegee, dina la def loo xamante ne yow day tàngal sa xol. Loolu c'est important. Beneen bi ci des mooy ñu jéem a réfère delluwaat si kenn ku nekk sa cosaan. Cosaan dafa am solo. Mag ñu njëkk ña ak yaay ak papa ak kilifteef yooyu, boo koy bàyyi xel, dina la permettre à ce que yow lépp loo waroon def da ngay delluwaat ginnaaw. Et quand je dis ça, mooy suñu mag ñi fi nekkoon, mooy suñu sëriñ yi si nga xam ne da ngay nekk sëriñ boo xamante ne yenn saa yi day dajale ay soxna yu bari ci këram, ku ci nekk soxnaam def ko dara te teewul da koy muñ. Mais léegi dañu bëgg demee suñu bopp, dañu bëgg di jëli leneen. Bi Senghor di wax enracinement ak ouverture, waxul woon ñun li ñu mel léegi. Ñun dañu dem jëli ji leneen loo xamante ne bokkul. Da ngay meral sa bopp, fajal sa bopp, parce que loolu la occidentaux yi xam, loolu la tubaab yi xam. Ñun dañu xamoon da ngay mer, sa kilifa ne la bàyyil, nga bàyyi. Nga mer, sa kilifa ne la bul def, nga bëgg a tëj nit ki kaso, sa kilifa ne la bul def, nga bàyyi. Donc je pense que war nañu delluwaat ci suñuy kilifa yi. En gros man loolu laa doon wax, Safia.
Aïcha, jërëjëf, merci beaucoup Bathily Ben.
Waaw Safia, en gros am na affaire boo xam ne benn mot rek laay wax: nit ki da nga war a am maîtrise.
C'est important.
Boo amee maîtrise, man li Sophie di wax, ki nga xam ne mooy génnee man sama mère di may dalal ba ni ma day nii, c'est ma grande sœur Émilie.
Ndeysaan.
Daf may woo, ñuy waxtaan, mu ne ma àdduna da ngay def nii boo buggee bàyyi mer nii nii nii. Ma siy jàng di siy jàng ba léegi damay maîtriser wu.
Parce que daa xam sa tempérament.
Xam nga, parce que xam na naka laa mel. Yàlla rek a tax may wax, amul bés bu dul tëb te du ma woo.
Bu baax la. Mënoon na ko utiliser contre toi.
Wala su déggee maa ngi fii rek, élection yi rek, le dimanche 5 heures du matin xaw ma 6 heures la ma woo, tey élection am na nii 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 nii, ma ko siy gërëm. Mais sànq dañ doon wax si affaire
Ñun sax ñu ngi ko ci gërëm.
sànq dañ doon wax.
Mais am na lu des Safia.
Ndax yenn saa yi moom noonu.
Sànq dañ doon wax si affaire policiers yi.
Ah non, des fois. Te mënoo génn ci sama papa yi sonal na
Barka borom Tuubaa Mbàkke, billaahi billaahi, barka borom Tuubaa.
Ñu am
sonal na sama papa yi
ñu am
Non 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 non, ba policiers yi rek mu boog bi rek.
de.
ñu am meilleure police, ñu am meilleure armée Sénégal, dama leen naw, mais manque d'équipement, parce que foo dem di nga gis policier boo xam ne mun na am maîtrise, mun na am du mer, mais am na policier yoo xam ne dañu gaaw a mer.
Waaw.
Et comment solutionner ça? Je vous pose la question: il y a combien d'étudiants Qui ont été tués, ba léegi xamuñu ku leen rey au Sénégal.
C'est vrai.
Il y a combien de manifestants qui ont été tués, ba léegi xamuñu ku leen rey, te enquête bi ba léegi tëdd na njaaxaan? Moo tax ma ne dans un pays développé, bu fekkoon policier bi dafa am talkie-walkie, am caméra am si moom, seen oto am caméra, je crois que yooyu day solutionner affaire bi. Parce que bu ñu ñëwee, policier bu ñëwee di dàqeek étudiants yi, caméra mi ngi filmé. Léegi caméra boobu bi filmé, dinañu xam kan moo dóor ak kan moo tiirewul. Moo tax may ne manque de moyens si sañu police tamit day tax seen liggéey day naqari, parce que bu ñoo ñëpp amoon caméra, dinañ xam ñoo étudiants yi kan moo tiire, kan moo rey. Enquête boobu day yomb. Lu tax nga tiire? Ndax self défense. Lu tax nga rey? Parce que ndax sa xol a tàng. Lu tax nga def lii? Parce que amoo maîtrise. Donc su fekkee dañu nekk ci dëkk Sophie, moom laa doon wax sànq, ma lay ne ay enquête, d'accord naa, enquête am na ñoo xam ne dañuy ñëw enquête dóor, mais en général Même à l'extérieur, mais des fois ils sont sanctionnés.
Bien sûr. Même à l'extérieur. Ouais.
Xamul tax?
Ok.
Parce que fi ñu leen di defalee enquête, y a des caméras.
Day am caméra.
Le chef est là-bas, il visionne tout. Mais au Sénégal, ñi lay defal enquête, fan la caméra am? Fan la caméra am? Il y a des gens qui ont été torturés, il y a des gens qui ont été tués parce que policiers yooyu dañuy enquête, seen xol day metti, parce que soit on a tué un de leurs collègues, ça se comprend, du ma leen jox faveur pour parce que rey nañ seen collègue, ñu war a ñëw torturer ki nga xam ne dañ ko jàpp, binduñu ko ci benn droit. Donc maîtrise dafa baax ci njiit, maîtrise dafa baax ci policier, maîtrise dafa baax ci gendarme, maîtrise dafa baax ci nit ki en personne. Balaa ngay xam ne sénégalais yi maîtrise des na fi, dugal ci circulation bi rek 10 heures ba tali bi fees, si ngay gis ñi tàng xol ñëpp. Dama am sama benn grand Ousmane Kassé.
Temps yi tane na sax parce qu'il fait un peu froid, mais tàngaay bi
Dama am sama benn grand Ousmane Kassé, mu ne ma benn man nga am
Tali bi ñëppay ñëppay
Tàngaay Weeru koor.
priorité, nga bañ a am priorité, dama lay bàyyi nga dem, parce que dañuy ànd voyage, ma gis grand bi day dawal ndànk, nit di ñëw foo xam ne moo am priorité, mu ne bàyyi ko mu dem, jaru ko. Du di nga dem rek, fi nga jëm di nga fa yegg, mais boo fa yeggee rek lan nga doon xëccoo? May xalaat, ma ne pourtant wax na dëgg de.
Esprit de dépassement la nag loolu.
Moo tax ñu bari ñi ngi accidenté. Lan moo leen di rey? Da ngay gis Benoît ñëw yor benn oto bu garaaw, doublé la, nga ne mais Benoît bi tax may doublé?
Yooyu la ñuy def de.
Mais su ma amoon maîtrise ne man fi ma jëm Sangalkam dinaa yegg, Maak moom kenn du njëkkante.
Du ma dem.
Di jaay gaaw.
Di jaay gaaw. Su boobaa je crois que am naa maîtrise, maa ngi am
Jaay gaaw, booy dal day gaaw.
Mooy jaayante.
Loolu bu ko ñëpp amoon, mais du ñu toll fii di waxtaanee mer.
Merci beaucoup Ben, merci Batouli, jërëjëf Prosper Dieye, merci Sophie, Papa. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, xam nga tamit tey Medoune Diop Sicap Plateau moo ma ñawal ñaw bi. Medoune Diop Sicap Plateau la sans plaignant mu nga Sicap Plateau. Medoune Diop, maa ngi lay nuyu bu baax te la gërëm di la sant bu baax a baax a baax. Wax naa leen ne àddina ak jamono moom moo toll foofu. Réew mi suppiku na suppiku boo xam ne lawoon démb bokkut ak li tey. Nit ñi yematunu mentalité. Tooñ gi mitti na.
Kaajoor.
Nit dina la amel sa alal, def la loo xam ne soo munta muñ, amuloo maîtrise, yow di nga def loo xam ne doonay bàyyi la mu la def ba tax nga def ko loola, ëlbati ko dal sa kaw, dara du fi.
Dëgg la Fall.
Di nga romb nit yor sa soxna, dëkk ci ab koñ, yor sa oto, soo ne tëll yëpp ñëpp jóg tàccu daan yuuxu, te walaay ndànk ngay raam. Yooyu yëpp provocation la yoo xam ne foofa ca koñ ba la yem. Mais jant bu ngeen amee jant ba dem ci commandant de brigade bi wala ngeen toog ba enquête commencé, su ko defee di nga xam ne am nga foo fajee. Nit du fajal boppam. Mer bu mu la poussé ci nga fajal sa bopp. Rombal nit, na woo sa soxna ne ko nangam nangam, na poussé sa soxna ci nangam nangam, na la provoqué, na fat sa soxna, romb ko, def sourde oreille, won ko ne yow duma sa morom, du yow di man, mukk bokkul, boxe wuñu dans une même catégorie. Joteel ak doomu aadama, na la wax loo xam ne leer na la ne lii yow yaa ko moom, ndax wax dina tontu ba nga xam ko. Wallaahi bul tontu, defal sourde oreille, romb ko, demal ca yoon. Foo fekk garab gi ñuy xas, munoo koo féete ginnaaw mukk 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 mukk, munoo koo féete kanam ba pare taxaw di ko xas. Garab gaa ngi nii nga féete ko ca kanam, ëlbati ko di ko xas, kooku mënta nekk. Garab kay bala nga koo mën a xas, da lay jiitu féete la ci kanam, nga dër sa tànk bu baax a baax a baax di xas.
Di xas, waaw, waaye mu nekk sa ginnaaw nga bëgg koo xas, mënta nekk. Foo fekk kuy xas nit, foo fekk kuy toroxal nit, foo fekk kuy indil doomu aadama musiba, soo ko seetloo ci ginnaawam lay nekk.
Dëgg la.
Kon na ngeen ci baax te xool ñi nag Sophie doon ni ñoo xam ne demee ni kii nga xam ne bu ku mel ne ay AP Babacar Samb ba ak Assane Binta Seck ak Kalidou Yaya Mbodj, ñooñu maa ngi leen nuyu bu baax, leen gërëm, leen sant.
Jërëjëf Fall,
Mais tamit di nuyu sama xarit bi Maar Mbaye, nekk police jàmm gën si Kab Mbao. Maar Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, la sant. Yaa ngi def sa liggéey.
Moo la baal daaw.
Non, moo ma jàpp.
Ayca papa, kontaan nañu, merci.
Moo ma jàpp yóbbu ma. Waaye nag Mamadou Touré bu Kaolack, moom moo tëb intervenir ak ay kilifa yu bari daal di intervenir.
Jërëjëf.
Ma di ko gërëm Maar Mbaye ci liggéey bi mu def tout ak kii. Mais nag mënoon nga maa nangu rek nga parqué oto bi foofu.
Bul ko dawal suba rek.
Waaw.
Ayca, jërëjëf Fall, Kontaan nañu bu baax a baax.
Ma jëm moom laay dawal. Fii nañ toog wax ko.
Yàlla baax.
Ñoom ñëpp ba police réew mi. Soo demee ba Njaaréem, am na ku neex Baye Fall ak benn policier bu neex Dia ña nga foofa. Waaw, ñoom sax xam nañ ne oto bi amul visite technique. Samay xarit na.
Jërëjëf Fall, kontaan nañu bu baax a baax.
Ak ñi monté fii boru EMG bi.
Moo doon policier.
Waaw, ñi.